أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, niñ leen ko doon toppale boobu ba léegi rek ci béréb bi fasantikoo ci dëkk bu sell bii di Touba. Ñoo ngi fii ci pencum Daaru Minam ci kër Cheikh Mouhamadou Bassir, ci bis bi nga xamante ni tey moom lañ fi amal, di bisub xasida, bisub alxuraan, waaye bisub sikarul di ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon duñ def lu dul mbokk yi ànd ko ak yéen dem ba ci biir kër gi, ànd ko ak taalibe yi, rawatina jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi taxaw liggéey bi, njàngum xasida mi, njàngum alxuraan mi, ba ci sikaru la. Kon duñ def lu dul ànd ak suñu caméraman mbokk yi, fas yéene leen dégtal lépp loo xam ne mi ngi fi amee incha Allah.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا فلتحمي قلبي عن التفات.
Bismillahi mina sheytaan. Ñu ngi lay fay di la santaat bu baax a baax, te it di la jox sa wàccuwaay. Xanaa rek di am lu ñu si sànni bu baax a baax, muy di santaan murid yi fi ñëw fi daje. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, maanaam di am yëg-yëg bu baax a baax si jàng bi, te it di santaat bu baax a baax. Ñu ngi bàyyeekoo Tëngéej, Rufisque, cité enseignant, Daara Ahlu Minam Rufisque. Ñu ngi ziar mbokk yëpp, di ñaanal sëñ Amsatou Mbacke ak sëñ Mountakha Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu ngi ziar murid yëpp si teewaay bi, bés bi màgg bi. Yàlla saa borom fay leen, sëriñ bi fay leen. Waaw, daanaka moom du ñu am lu ci sànni lu dul sant kuréel yi fi ñëw yëpp, parce que tey jii nii li yombul, sëñ bi wootee ñëpp ñëw teew. Loolu noonu maanaam ab sant képp lañ si am, ab sant képp lañ si am, parce que maanaam ñun murid yi lii rek lañ mën a am, tey lii lañ mën a dajee, muy maanaam suñu pas-pas ak suñu pasteef mooy lan? Jàng xasida yi. Te sëñ bi xasida yi la fi bàyyi, kon maam xasida yi lañ ko war a jàngal, maam xasida yi lañ fi am. Kon dañuy santaan murid yëpp bu baax a baax ak teewaay bi am yëpp, ñu ngi sant murid yëpp bu baax a baax.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Xaadimu Rasuul. Waa tur bi Jili Njaay la. Ñun ñooy mbokk taalibe yi nga xam ne muy waa Daara Ahlu Minan, ñoo féete woon fii ci bisu xasaayit bi, ànd ko suñu jëwriñ yi di sëñ jëwriñ sëñ Xaadim Fall ak jëwriñ sëñ Jabel, muy liggéeyu bisu xasaayit bi nga xam ne ci ndigalu sëñ bi la amee. Daara Ahlu Minan nag ñëpp xam ci yàgg taxaw bis bi, ginnaaw ndigal li nga xam ne ginnaaw bi mu jógee ci Cheikh Mamadou Mountakha jaar ci suñu jëwriñ bi sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Hakim. At mu jot saa bu ko sëñ bi joxee ndigal rek dañ koy ànd di ko defandoo ci penc bi, ànd kook mboole daara yi nga xam ne ñoom ñoo féete fii ak ñi nga xam ne sax yeneen daara lañ bokk ci daara yu mag yi, ñuy defandoo ndigal li. Kon loolu daal moom mooy lii nga fi gis nii, nii mu amee ca jumaa ja noonu lay amee fii, naka jekk noonu la xas daan amee daal. Waaw, organisation bi moom weesuwul ni ko sëñ bi diglee, mooy sikar. Buñ sikaree ba noppi jàng xasida ak alxuraan jëm ba fañ ndigal li di yem. Bu dee sikar bi nag fii kuréelu sikar si, bu dee sikar si daa mel ne kuréelu sikar si ci penku jumaa ji la amee woon, waaye fii ndigal li ñu ci jotoon mooy ku nekk daa yoroon kurusam di tudd laa ilaaha illallaah ba 9h jot. Bi 9h jotee nag ci la programme bi tàmbali. Fii nag ñetti site fi am, bu comme ni ngeen ko gisee, ñetti site yooyu mooy bii bu mag bi mooy site référence bi, mooy site 1. Boo xoolee lu mat daanaka 12 daara ñu ngi fi di jàng xasida ak ñii di durus ak alxuraan. Soo demee site 2 bi mooy mbaaru Maam Jaara bi, boobu it comme ni la demee, lu mat 10 daaraa nga fa di jàng, ñii di durus, ñii di yëkkati alxuraan. Site 3 bi mooy boo dugg see ci barabu ci biir kër sëñ Basiru bi, mooy bâche boobu nga fa fekk, mooy site 3 bi. Kon noonu lañ koy dundalee, di ko jëfee, fas yéene ko jokkalee noonu, jëfee ndigalal sëñ bi. Waaye nag pas-pas biñ ci jiital du dara lu dul li ci sëñ bi jiital moom, te xamuñu lu mu doon, moom lañ ci jëkk a jiital. Bu loolu weesoo it jiitalaat ci ñaanal ko moom mu yàgg fi te ànd ak wér. Ñetteel bi it mooy kenn murit bu nekk am nga sa soxla, te it sa soxla bopp ak sa soxla waa kër war nga ko cee mën a fas. Waaye bi ci gën a ëpp solo mooy ñun suñu biir ñuy ñaanalante jàmm ak di ñaanalante li ak defaru mbir, te yaakaar nañu bis bi attan na lool. Noonu kese la demee.
ولتحم منطقي عن إكثار الكلام في غير ما ترضى وكن لي إمام.
وصن جوارحي عن القبائح وهب لي العصمة من فضائح والتقي عمري الفساد أبدا.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man Soxna Ndioba Touré, fii ci waañu ko Sëñ Muntaxa, waañu Soxna Baali. Xanaa ne ci ndigal rek, ñun ndigal la ñuy déglu. Waajtaay wi nag mi ngi ci ñun moom, suñu wàllu xéewal ci kilifa yi la jëm. Fi lañ leen di fàggalu li ñuy xewloo kilifa yi, ci lañ nekk nii ci waajtaay bi. Ah, fas yéene ko def nag ak taal bi ak pas-pas ak passeef, di ñaan Yàlla jëcce ngërëma Sëriñ Tuubaa tamit. Tey ñaanal Seex Muntaxa mu yàgg fi loolu Mbàkke, yàgg ko woote, ndax xam nañu moom saa yu wootee rek am na lu ko suñu borom bi won. Kon nag li mu tax mu woote ko, Yàlla na ko suñu borom nangu sa Sénégal gépp ak mboolem jullit ñëpp jot ci barke Seexul Xadiim.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi leen di sant baax, di leen gërëm ci ànd ngeen àndoon boobu ba léegi ci ndigal li nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane woon fii ci dëkk bu sell bi di Touba, muy bisub sikar, waaye bisub alxuraan, bisub xasida. Ñu àndoon ak yéen ci béréb yi nga xamante ni nii ñi ngi fa doon amal ndigal li, fu ci mel ne pencum Cheikh Souhaïbou Mbacké, ba ci kër Serigne Modou Xaban Mbacké, waaye ba ci fii nga xamante ni fi la ñu mujjee liggéey bi di Daaru Minam, pencum Cheikh Mamadou Bassir. Kon duñ def lu sant leen, gërëm leen, jox leen dig daje incha Allah rabbi ci yeneen béréb. Di leen sant baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع، أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.